Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, tey julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu mbokk ñi déglu yépp fu ñu mën a nekk, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte rek fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci ngëneelu Madinatul Munawwara. Sun borom nee na: waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Suratul Isra, aaya 50. Am na ci mufassiroon ñu ne mudxala sidq mooy Madinatul Munawwara, wa muxraja sidq mooy Makkata, sultaanan nasira nag mooy al izzatu wal mana. Yonent bi nee na Madina moo gën ci ñoom de, fekkoon ne xam nañ. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Yàlla moom moo def Madinatu Rasul muy dëkk bi nga xam ne fa la yonent bi gàddaayee. Ñoo ko fatoon ñoom waa Madinatul Munawwara. Mooy tab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wàcce liggéey, Madinatul Munawwara lañ ko denc. Loola rek day wane kon ngëneel yi Madinatul Munawwara am. Am na lu war ko koy siyaare, am na barab yañ fa war a siyaare, am na ngëneel ñu fa nekk ci siyaare ko ak ca dëkk fa yépp dinañ fa ñëw. Waaye li ñuy njëkkee nag mooy indi ay turam yu bari ak melom yu bari, te xam ngeen ne bari tur dafay tegtale màggaayug loola bari tur. Madina nag bari na ay tur, bokk na ci al madinatu, Madinatul Munawwara. Waaye bokk na ci tur yooyu Taybatu, Tayba. Bokk na ci tur yooyu Taabatu, ci turu Madina la bokk. Bokk na ci tur yooyu addirul xasinatu, ci turu Madinatul Munawwara la bokk. Bokk na ci turam yooyu ardul hijrati. Bokk na ci turam moom Madina addaar, addaaru. Madinatul Munawwara def na ko waaye daarul imaan, këru gëm Yàlla gi, këru imaan. Waaye def na ko waaye daarul hijra, këru gàddaay gi. Ndax xam ngeen yonent bi Makka ba ko waa Makka xatalee ba muy gàddaay, mu génn Makka, Madinatul Munawwara la dem. Waaye def na ko wooyee daaru sunna. Waaye xam ngeen ne Madinatu def na ko wooyee daaru salaamati, këru mucc gi. Waaye xam ngeen ne bokkoon na ci turu Madinatu Munawwara xubbatul islaami. Avant yonent bi di ñëw nag, am na num tuddoon. Yonent bi daa tere ñu tuddee ko tur woowu muy Yasrib. Maa ngi tuub ci wax gi ma ko wax, jàngale tax. Yonent bi moo ne: man sàmmal madinata Yasrib fal yastaxfirillaha azza wa jalla, hiya taabatu, hiya taabatu. Ku tëddee madinatu Yasrib na jéggalu Yàlla, ndax moom Madina mooy taabatu. Am na yonent bi nee na munaafiq yi, naafiq yi danañ wax Madina Yasrib, waaye moom mooy al madina. Yaquluuna ay al munafiquuna Yasrib wa hiya al madina tunfi nnaasa kama yanfi l kiiru xabasul xadiidi. Kon Madina dëkk bu ñu war a sopp la, dëkk bu sopp la. Gis nga wane martaba Madina moo tax yonent bi ñaan Yàlla bëggaloo ko Madina, xeet wi bëgg Madina. Yonent bi ci laa waxoon ñaanam gu Nangu googu, allahumma habib ilayna al madina ka xubbina makkata aw ashad. Yàlla, Yàlla nag ñu bëggaloo, Yàlla nag ñu soppaloo Madina ni ñu bëggee Màkka, wala sax nu raw niñ bëggee Màkka. Allahu akbar. Foofu mooy Madinatul Munawwara. Gis nga, yonent bi da ko bëggoon ba su masaana jóge ab tukki, su masaana tukki ba ñëw ba gis néegi Madina wala miiri Madina yi, giléem nga day gën a gaaw, day gën a gaaw, da koy dàq mu gën a gaaw. Loolu yëpp ngir bëgg Madinatul Munawwara. Te xam nga Madina xurum la, Yàlla dafa defal bépp yonente xurum, xaram. Mu def Madina muy xaram ci daawatu jaamam ab yonentem Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ni mu defee Makka muy xaram di xurum ci ñaanu xaritam ba yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallama: li kulli nabiyin xaramun wa xaramil madina, allahuma inni uharrimuha bi xurumika an la yu'a fiha muhdisun wala yuxtala xalaalaha wala yu'dadu shawkuha wala tuxasu laqtatuha ila li munshidin. Bépp yonent am nga xurum, man nag Madina mooy sama xurum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: allahuma inna Ibrahima harrama makkata fa jaxalaha xaraman wa inni xaramtu almadinata xaraman ma bayna mahzimayha an la yuxraqa fiha damun wala yuxmalu fiha silahun li qitaalin wala tuxbatu fiha shajaratun illa li alafin. Ci tënk, nee na yow Yàlla, Ibrahima moo def Makka, moo ko def kéem ba tax nga def ko muy masjid, muy xaraam, muy baladul xaraam, waaye man tamit maa def Madina Munawwara muy baladul xaraam. Yonent bi daana wax ne innaha xaramu aminin, Makka gi, Madinatu Munawwara gi, barab la bu sécurisé bu ñu war a wormaal. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ne Madinatu Munawwara bokk na ci ay ngëneelam, Yàlla da koo def mu nekk ci, da koo def mu nekk ci sange, sange gu sangewu ay malaaka di ko garde. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: laysa min niqaabiha naqabun ila alayhi almalaikatu safina yaxrusuuna. Am na ay malaaka yuy aar Madina Munawwara, mbedd yëpp ak dugguwaay yëpp ay malaaka ña ngi fa di ko wattu, di ko sàmm, di ko aar. Oh, Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi laa ilaha illa huwa ma laha tariqun dayqun wala waasihun fi sahlin wala fi jabalin ila alayhi malakun saahirun bi sayfi ila yawm alqiyama. Neen lu yoon xat-xat, lu yoon yaatu yaatu, moo xam ci suuf la, moo xam ci montagne la, malaaka nga fa di ko garde. Kon dëkk bu gànjaru la, dëkk bu paisible la, dëkk bu bari leer la, dëkk bu ngëm Yàlla dafa ne. Mooy dëkk bi nga xam ne fa la Yàlla dajale gëm Yàlla. Yonent bi nee na: inna al imaana la yaxrisu ila al madinati kama taxrisu al xayatu ila xujuriha. Oh, ñu dëkk Madina nag ñoom am nañ cër bu rëy ci lislaam. Saxaaba yonent yi ñoo ci njëkk a gëm, ñi ko gëmoon fat ko, dimbali ko, jihaat ànd ak moom, jihaat seen alal, seen bakkan, Topp ko Yàlla, Yàlla gërëm leen, Yàlla tudd leen almuhaajiroon ak ansaar. Yàlla xibaar na dañ leen dugal àjjana, ñoom ak ku leen sopp ak ku leen gërëm ak ku jaar sànq yañ jaaroon ba bis penc ba. Képp ku dëkk Madinatul Munawwara, bokk ci waa Madina, ngoy ci sariya Yàlla ji, di dox ci sunu yonent bi, dana am ci ngëneel loolu Yàlla joxoon tànnee fi waa Madina kem ngoyam ci diine. Wassaabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaari walladina tabaxuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri, ba aaya ba jeex. Gis nga ña dëkk woon Madina Munawwara te mooy al ansaar, Yàlla moo def bëgg waa ansaar yi di màndargam gëm Yàlla, bañ leen di màndargam naafiq. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: al ansaaru laa yuhibbuhum illa muminun wala yubqiduhum illa munafiqun, fa man ahabbahum ahabbahu llah wa man abxadahum abxadahu llah. Lansaar yi te mooy ñi ñañ fekk Madina, ñu jàppale yonent bi, gëm ko, ñooñu ab julit rek moo leen di bëgg, ku gëm Yàlla dëgg-dëgg moo leen di gëm, moo leen di bëgg. Ab naafeq rek moo leen di bañ. Ku leen bëgg Yàlla bëgg leen, ku leen bañ Yàlla bëgg leen. Yàlla yonent bi dafa moytalu ko loo ñu jéem a sax gaaral aw lor di ko jëmee ca Madina. Ba yonent bi nee na képp ku am intention jéem a lor waa Madina, kooku na xaar mbugalum Yàlla. Yonent bi nee na laa yuridu ahadu ahlal madina bi suin ila asaabahu llah fi naar sawba rasaasi aw sawbal milhi fil maay. Nee na kenn du namm aw ay ci Madina lu dul Yàlla seeyal ko ci sawara ni xorom di seeyee ci biir ndox. Yonent bi nee na képp ku tiitloo waa Madina, tooñ leen, Yàlla dan la ragalloo, te Yàlla dan la rëbb, malaaka yi rëbb la, nit ñëpp rëbb la, te yowmal xiyaam Yàlla du nangu sag sàbb. Yonent bi nee na man axaafa ahlal madinati faqad axaafa ma bayna janbayya. Yonent bi daana ñaaxe ci dëkk Madina ak ñàkk faa tuxoo. Xibaaroon ne dana am aw nit ñuy laxasee Madina ngir poñetub àddina. Yaati ala nnaasi samaanun yadxu rajula Ibnu ammihi wa xaribahu aluma ila raqa, aluma ila raqa. Waaye mu ne Madina moo gën ci ñoom de, bu ñu xamoon. Kenn du génn Madina gental fa lu dul Yàlla indi fa ku gën ka fa gentalee. Yonent bi nee na ku fa dëkk muñ tar-tar ya faatu ca, man yonent bi maa lay rammu. Laa yusbutu ahadun ala lawaiha wa jahdiha ila kuntu lahu shafihan aw shahidan yawma alqiyamati. Madina bari na gëneel de. Yonent bi dem na ba àgg ci naan ku mën a faatoo Madina sax nanga fa faatoo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man istataaha an yamuuta bil madinati falyafal wa inni ashfa'u liman maata biha. Ku mën a faatoo Madina nanga fa faatu, man yonent bi ku faatoo Madina maa lay ramm. Man yonent bi ku faatoo Madina maa lay ramm. Mbokk yi, naa yem fii ba beneen jotaay, ma ñëw nag ak yéen ci barke ba nekk Madina ak ñaan ga fa yonent bi ñaan ak barkeel ga fa am ak ngëneelu masjidu nabi, ak ma ñëw ak yéen ci barab yañ fa war a siyaare, ak ma ñëw ak yéen nag ci tegginu ku dem Madina, teggin yi nga war a amee yëpp danaa ci ñëw su ngeen ma mayee nopp. Jotaay bii di ñëw damay bañ mu gudd. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.